Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp nu fab sunu pas-pas, sunu wax ak jëf yépp teg ko ci taqwallah. Saa bu nu koy wuy ji ñun ñépp, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg dëgg jullit. Amiin. Tomb bi ñu fàttalante dañ koy tënk ci xew-xew bu am solo, bu yéeme, bu am ci weer wi nga xam ne ci lañu toll, muy weeru rajab. Bari nay xew-xew, waaye ba ci jiitu te àdduna bépp xam ko, jullit bu nekk war na caa jàngat mbiram digganteem ak i moroomi jaamam ak digganteem ak boroomam. Xew-xew ban la? Al Isra wal Mi'raj, muy guddi gi nga xam ne ci la Yàlla rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ko Makka yóbbu ko al masjid al aqsa, jëlewaat ko fa yóbbu ko fa ko soob. Suñu Boroom mi ngi ñu koy nettali ci Alquran: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. Am na feneen fu muy waxit, doonte suratul Isra lamboo na lu bare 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 ci ay jàngale, wéetal suñu Boroom a nga ca, àqi waajur ma nga ca, ak yeneen yu bari, ak teraanga ju Yàlla leeral la doomu aadama yi ci ñu leen terale, tànn leen ci biir mbindeefam yi. Loolu nag ku ca bokk bu mu ko yàq, tànn ko suñu Boroom la. Waaye suratu an-Najm, suñu Boroom ma nga cay wax, bu doon ñun dañ naan day joxe firnde ne li feek delluñ mi ngi feq ak a sox, lii mu leen di wax du dañ. Kii ngeen àndal ku ànd ak sagoom la, dara jàpp ko cim xel, sakkantuma mbewte, ndax du waxe bakkanam, lu mu wax rek Yàllaa ko ko waxloo. Yàlla miy xamle moo ko xamal, te lu mu wax rek Yàllaa ko ko waxloo. Dem na ba naan mbaaru da ngeen di weranteeg moom ci maa gis, moo ne gis na fa ba ko Yàlla wooyee loo xam ne kenn mësu koo teg bët lu ko jiitu, te mën naa amit kenn du ko teg bët ginnaawam. Laqad raa min ayati rabbihi al-kubra. Muy xew-xew boo xam ne dafa daje ak at mu metti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am nañu ko daan wooye amal huzn, la ko ca daloon, te ku nekk war caa xool boppam ci ay jaar-jaaram, xam ne loolee jaam simple, jaam bu mel ni noonu dana jafe lool mu daje ci moom te tàgguwut ak sagoom. Moo tax bi Yàlla waxee ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana wala iswatun xasana, royukaay yi ngi noonu, daa mat sëkk dara. Saa boo xoolee sa mbir rek mën ko jàng ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. At moomu dafa daje ak ñaar ñi nga xam ne ñoo ko gënoon a jege, buñ ko mënee wax gën koo bëgg, gën koo jàppale ci lii mu doon woote. Ñu fàttali ne laata ñu ko yaata laata li yaata laata ko Yàlla di wax ne qul ya ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia, booba dara xewutoon seen diggante ak ñoom moom lu dul jàmm. Doon nañ ko wooye Muhammad al Amin, ndax ku daan dénkaane wóolu nga ko ci sa alal, wóolu nga ko ci sa kër. Waaye ba mu demee ci penc ma ne inni rasulullahi rek la ay di bëgg a doon mburi sarax, ku ci nekk di ko joxañ. Waaye ñaari ñii mu ñàkk ci at moomu nag ñoo dalaloon xelam lool ci ne féeg mi ngi fi kenn du ko jaar sàkk. Am na ci ko soxna la woon ci moom, Xadija radiallahu anha. Soxna Xadija moomu ba ko Jibril jëkkee dikkal, Ba tax ñu di ko wooye yaa ayyuhal muzammil ak yaa ayyuhal mudassir, daf caa jële lu mel ne bu doon ñun tiitaange. Ba mu ko ko nettalee, mu ne ko loolu moom, yow moom Yàlla du la teg dara lu lay metti, na sam xel dal. La ko jiitu boole woon na ko ci ab liggéeyam ba wóolu ko ca ba di ko liggéeyloo, muy yokk, mu di ko xam ba Yàlla dogal diggante bi moo ko jàppal boppam. At moomu nag ci la ko Yàlla jël, muy benn keno bu dëgër bu mu wéeru woon. Ñaareel ba it diir bu gàtt lañ ko teg, bàyyi taxam bu ñuy wax Abu Talib, nga xam ne moom itam nit ñi ruse woon nañ ko, kenn mësu koo tudd wala nga di ko joxañ, waaye saa bu ci am xel demee ci Abu Talib rek kooko delluwaat gannaaw. At moom it la ko Yàlla jël, fan yu néew lañu rawante. Amatul jàmm nag, amatul salaam. Jàmm ak salaam li ñu niroo niroo bokkuñu, wute na tuuti. Mu ne waaw, na dem fu ñuy wax Taif bokk, moom ay bokk nga fa yoo xam ne xëy na su waxee ñoom danañ ko déglu ba jéem koo génn ci, dana mën a wéeru ci ñoom ba mën a génn ci xat-xat yi mu nekk. Ku nekk it war naa xool boppam ci diggante boobu. Ñi la gën a jege, gën laa jàppale, gën laa def keno booy wéeru, ñépp Yàlla jël leen ci diir bu gàtt. Fa mu am yaakaar ne boo fa demee danañ ko yiir ni ko ñu yiiree woon, danañ ko aar, la fa xew xew fa. Soxna Aysa daana ko laaj noo def ak gaaya, mu ne ko sa bokk yi daal jaar na ma ak ñoom fañ jaar, fa ma jaar ak ñoom ñu jaar ak man fañ jaar ak man. Lu daw yaram. Waaye mayuñ ko fa jàmm, mayuñ ko fa salaam, moom itam dalaluñ ko, gàttanduwuñ ko, waaye dañ ko gunge nag ci lu kenn mënta nettali, loo xam ne kenn bëggul ñu di la ko gunge ci ab dëkk ba fay jóge. Mu dellu siwaat Makka nag ca nite ga, ànd ak njàqare loo xam ne lenn njàqare mënu koo féete kaw. Xamut fu mu jëmati, ku muy waxalati, kuy dallam xelam amatut. Coono ya gën a metti, njàqare gën a tas, yaakaar gën a tas te fa mu demoon, njàqare gën a metti, gën a bari. Kon day mel ni ci diggante boobu lam gënoon a soxla ca wàllu nite ga mooy ku mel ne ñooñee rek wuutu leen ca lañ ko doon defal, waaye mu tëwoon ticc. Ci diggante boobu nag ci la al Isra wal Mi'raj amee. Mu mel ni Yàlla daf koy wax ne su fekkee waa suuf dañ laa tànc xatal la fa ba xëjatoo fa, waa asamaan moom dañ ne woon siiw nga ñëw fa ñoom yaatal la yàq, dañ la yàkkawli ko di nim se nga ñëw fa ñoom. Bu fekkee waa kaw, waa suuf foo teg ñu ne la du fa, waa asamaan moom kenn ku nekk mu nga ubbi lam am ci fu yaatu te doon ñaan Yàlla mu gën a yaatu ba mu dalal la fa, rikk ñëwal. Bu fekkee it njàqare lii la dal daa àgg foo xam ne mënoo koo wax ak kenn, waaye ku la xamoon démb bu la gisee dana xam ne ku jàq ngi nii, ku tiite ngi nii ci melokaanu nit ki. Xoolal rek ne sa bët na jàkk ci la Yàlla waajalal. Li ko Yàlla waajalaloon nag mooy su ko nit ñi defee nii ci kaw suuf, Yàlla moom waaj jekkoon na bu yàgg ci dalal ko foo xam ne fi musuma dalal kenn te dutu fa dalal kenn. Ba mu ñëwee nag dem ba dikk ci tënk, xew-xew ya bari na lool, waaye nag diina jim yoroon di ko woote am na ca kiilu na ca, jële na ca loo xam ne musu ko am. Ndax ba mu ñëwee di ñettali aw yoonam, am na ñoo xam ne dañoo jóg rek dem seen yoon te dellu si waatuñ, ne kii moom dañuy wax kenn mënu ko dégg. Ndax fa mu wax ne fa la demoon, am na ñu ko xam dañuy takk def ay fan door fa àgg, wàññi ko waat def ay fan door fa àgg, door a ñibbisiwaat. Moom mu ne dem na fa, ñu ne waaw, tàmbali ko nangul, mu ne jàllaat na foo xam ne fii lii ak laa. Ñooñu dem nañ ci duñ ñëwaat. Ci pas-pas ak ci jëmmi nit rek, maanaam dañoo laxas dem ni fii moom xëjatuñ fi ñoom, ndax lii mënuñu ko dégg, ëpp na seenam xel. Ñu fàttali nag ne Dëgg-dëgg jullit tënkuwut ci xelum kese kese rek, loolu neex jàpp, loolu neex bàyyi, déedéet. Suñ jamono nag am na ci, am na ñooñ dañ naan luñ gisut duñ ko gëm. Waaw, bokk yi ci wax ju teggi ne nit ki day ñëw rek ñu ne ko diw la jur, diw la jur rek mu nangu, mën na maa yem foofu. Kon lu kenn mënta xam, lu kenn mënta gis dana ne gàññ. Te ni dem naa barab sàngam ñëwaat ci guddi gi yow mën a gëm ci suñu jamono. Am na fu nit di dem dugg ci fafal naaw, mu def ñaari fan mu woote na àgg na. Bu ñu waroon fas wala gëléem wala oto sax di ko dox ñaata weer lay doon, day yàgg lool. Kon boog ku ñuy wax Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu moom ba mu ñëwee ñu wax ko ko dane moo ko wax ca làmmiñam, ñu ne moo ko wax de, mu ne wax na dëgg. Foofa it xàmmee nañ fa dëgg-dëgg ñi gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ba daa ko dénk seen alal. Ñoom dañ ne ginnaaw Abu Bakar ko wax rek moom ay ca, ndax Abu Bakar gënis na ko nelaw, daa mel ne atom war a cekk ca la gane woon àdduna, du lu nekk rek lay nangu. Waaye it jullit yi xàmmente nañ ci ne kii kat mooy dëgg-dëgg jullit, kee naafeq la, kee moom daa génn ci diine fat dem yoonam. Ci loolu nag ci la lislaam dugg ci ay loxo yu set wicc yoo xam ne Yàlla da koo boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lu mu wax rek ñu ne ay ca. Léeg-léeg daana wax ñu ne ko lii a waxyun am ra'yun, waaye lañ ci jublu woon du diingat ko, du yëjji ko, waaye lañ gëmoon mooy ñoom dañoo nekk ay actionnaire ci diine ji, lu yàqu ñoom la yàqu. Wuuteeg suñ jamono lool, da ngay dégg ñu ne yéen ñi moom dëkk bi, waaw ab dëkk boo fa amee kër am fa njaboot ku la fa ëppaleeti, waaye saa su nekk dañuy gën a diw ñoom ñoo ko moom, kon defar ko ñoom la war, lu ci nekk ñoom la war. Waaye ñi may wax nii moom dañoo gëmoon ne lislaam seen deret ak seen alal lañ teg, lu mu laaj ñu joxe ko ca, ba tax su yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosoon a wax te la muy wax dañ doon lu leer luñ xam loo xam ne kenn du ne lu mu bëgg a wax lu mu doon. Su fekkee dañ ko ne gis-gis la nag, a wahyun am ra'yun, mooy ndax yaa ko gis-gis rek la wala waxyu la, Yàlla la ko yónni. Bu nee ra'yi la, ñu ne ko nañ ko teg fii ñu waxtaane ko, ndax ñun ñi ay actionnaire lañ ci yëf yi, lu yàqu ñun la yàqul te duñ seetaan muy yàqu. Doonte xam nañ ne du waxe, doonte gis-gisam la, du wax ci bakkanam, waaye njàngale mu rëy mu naroon ne wéy la ba suñ jamono jii di su topp nit ki di ko topp di ko topp ba fu mu joxoñ rek nga daal di fay jëm. Déedéet, su fekkee lim bokk, lim lay joxoñ ci yëf yi la bokk, yéen a ko bokk, da ngay gëm na ko yéen saxaaba yi gëmee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne lu yàqu yow la yàqul, ba buy tas doo am foo jëm. Noonu lañ ko gisee woon. Bu fekkee wax yu rek na ñu ne ko loolu moom bakkan ak alal lu mu laaj danañ ko joxe. Xàmmee nañ ca bu baax a baax ñi gëmoon dëgg-dëgg ak ña newoon di ci ngiñ cangañ ak ña nga xam ne gëmuñu woon dara nekk ci biir. Waaye it ci loolu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiram tàmbalee tasaaroo, tàmbalee yaatu. Tasaaroo sax day mel ne yàq, waaye yaatu, tàmbalee yaatu ba ay giir yu si jotagu doon jot ci, ba yëf ya àgg Madina, bañ woo ko ne ko kon boog su fekkee foofu dañ la faa tàmbalee xatal ba xatal xajatoo fa, yaatoo tut ci yow, te nga ñëw fii ñu dalal la. Mooy ab yaat yooyu ngeen di dégg bañ koy tertu, ñu di ko wax di ko tatagal, kenn ku ci nekk naan sama kër lay wàcc, ak a wuuteeg kum jub sa kër nga mu tëj buntu këram. Ba muy génn Makka dem Madina, nee na woon daa geesu ne ndaw fu ma bëgg, ndaw fu ma miin, foo xam ne tey bu ñu ko doon séddale faw sama wàll génn, buñ ma fi génne wutoon de du ma fi mas a génn mukk. Waaye lu nekk nag wal aaxiratu xayrun laka minal uulaa jëm ko waxoon, lu ci nekk la mujj mooy dàq fuuf la weesu. Gis nañ ko ci Madina la lislaam tàmbalee di yaatu ci àdduna bi ba agsi fi nun ñi. Kon xew-xew la boo xam ne saa bu ñëwatee jullit yi war nañ koo jàngalante nu mu gën a yaatoo ci wàllu muñ, ci wàllu nangoo dékku ay nattu, te boole ko yaakaar Yàlla rek. Xamoon na ne Yàlla fàttewu ko te mi ngi koy gis. Lu ko waaye mën a teg dalay bàyyeeg Yàlla, mus sa tontu, mus sa joxoñ kenn, mus sa xoole kenn yenn gët, ndax Yàllaa ko waajaloon.
Kon bokk saa bu ñëwetee war nañ koo jàngale, jàngale war ko, jàngale war ko, jàngale war kenn ku ci nekk xool ñoom dëkkal. Su fekkee dañoo jaar ak moom foo xam ne waruñu faa jaar ak koo dëkkal, mu xool na yonent bi doon def digganteem ak waa Makka ak waa Taif. Ndax ba ko Yàlla yónnee ndaw ne ko loo bëgg ci waa Taif gi, da ne ko Yàlla, Yàlla nga leen jéggal, dañoo xamul rek, ndax ëllëg si bi mën naa am seenu njaboot bokk ci lislaam ji, bokk ci diine ji, te loolu mooy la wér. Ndax ko xam Makka xam Taif xam nga ne diggante bu jegee la boo xam ne bii dox ko du dara. Kon boog xew-xew bi mooy 25, guddi 27, li lislaam di bari yu wuute lool, ñi ci ëpp daal nangu nañ lool. Bu dee ci réew mi it am nañ ci xew-xew boo xam ne moom itam du sut fan yi rek dajewul kese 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 kese, ndax guddi googu ci la Yàlla joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne loolu rek la ko masa woo ba mu ñëw mu jox ko ko, muy julli juróom. Kon boog danañ ci dégg ni ñorog julli juróom ci ab jullit it koor, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam. Bu dee aj daf ko ne wali neel nit ñi lillahi ala nnaas xajjul bayt. Su dee asaka dane xuz min amwalihim sadaqa. Waaye nag julli moom daf ko ne ñëwal ba fi man, mu ñëw ak moom ba fa, mu ñëw ba fa moom, mu yeewi kam àndaloon ne ko négal tuuti, mu nekk tuuti, mu jox ko lam koy jox. Kon foofu it bu fekkee dañoo am kilifa gi sëñ bi doon waxtaan doon fàttalente léegi, daf cee feeñit ñi koy tuddoo dañoo bari lool, naan dañ koo bëgg, waaye kuy wax ak bëggam ko na xool digganteem ak julli juróom ba xam nu mu demee. Mooy anniversaire, boole ko tabax jumaa, foofu it lay dog na fa, boole ko bind kaamilu alxuraan, te alxuraan li ko fi bàyyi bind ko la, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Li ko fi téye ba ñun ñu jot ci, foo dem ci àddina bi soo ko waxee ñu xam ne moom ngay wax, bind moo ko fi téye. Kon boog bayoon na ca waaram, moo ne bu dee weeru koor yi daana wax ne day suba de la weeru koor wi tàmbali, ku ko mën a booleeg liggéeyu sëriñ bi, booba liggéeyu sëriñ bi gën a ñor ñépp, donc yi daa yalwaan daa ko ñaanal ñañuy yalwaan bëgg ñu sarax leen gaaw, Yàlla na nga fekke matuk jumaa ji lañ daan wax. Defoon nañu ne jumaa ji du ma sa mat mukk, ndax yaatuwaay ba ak nañ ko daan liggéeyee. Waaye da daan wax ne ku mën a boole koor gi ak liggéeyub jumaa ji na ko boole, ku leen munta boole na bàyyi liggéey bi te woor, te ku amut loo woore it bu mu ko defu lay na ñëw danaa ko jox lu mu woore ba wori. Kon bokk bis bu nekk ak i fàttaliko, wa dhakkirhum bi ayyaamillah, am na lu ñu cay fàttaliku. Bu ñu koy fàttaliku war nañu fàttaliku julli juróom, kenn ku ci nekk nu mu def ak moom. War nañu fàttaliku bu ñu tuddee julli juróom tudd nañ bokkam yépp. Bokk yi diine buñ ko misaalee jëmmi nit, mënoon ni nit ki ay reyam rek moo ma neex, wala bokk ay gëtam ni ko Yàlla bind kese moo ma neex ci moom, wala ni may doxee ma neex, wala kawaram gi ni mu koy jarte moo ma neex. Déedéet, da ngay boole lépp wala nga bàyyi lépp. Afa tuminuuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd? Déedéet, diine udxulu fi silmi wala fi salmi kaafatan lañ wax. Kon boog bis bu mel ni su ñëwee, lu mel ni xew ci, ku mel ni ñëw ci, ba ñëpp di waaj ngir wuy ji ko, kenn ku ci nekk buy ñëw moom bu mu ñëw Tuubaa mukk te julliwul suba. Bu julliwutoon gee démb na xool waxtu yam julliwut yépp mu julli si ko, mu julli ko dooroo ñëw wuy si woote bi, ndax kiñ fi wooteel kat anniversaire am mooy bis bi julli wàcce. Waaye it tabax na jumaa joo xam ne booy dugg ci dëkk bi moom ngay jëkk seen, booy génn tey gestu moom ngay mujj seen. Ba fi mu toll nii moo fi gën a ëpp ak njëg. Ba sëñ bi fi nekk Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, mi ngi ci woote waat. Kon boog bu kenn ñëw te julliwul suba, bu fi kenn ñëw ba demit di fi faat waxtu, su boobaa wàcco woo ak la nga ko war a jox. Yàlla nu Yàlla dafa dëgg topp te musu seeta nekk bakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.